Ñooñu benn famille la quoi. Dañu naan moog Waali la. Du moo keneen ba pare Waali nitam moom ak nitam la, mais bu tey jii boo fa ñëwoon nii keneen laal la ci loo xam ne lu jëm ci moom la, bu génnee du baax ci kooku. Moom xamul. Mu ne non, li tax waa ji bàyyi ko mu toñ nen mu def nangam. Non, non, foofu. Waali comme Pawlish. Bu ñëwoon di toj oto yi sax, vigile du ko wax dara. Parce que foofu Waali mooy ñëw ne gars yi diw. Mu ne waa, mu ne kii si man la bokk nangam nangam. Boo ñëwee kenn du la téye.
Waaw, may na ko loolu ci moom.
Non, loolu may na ko loolu. Ba bare Pawlish ay foom moo yegg ci toj nen ak yooyu. Toj nen bii moom mu wax. Pawlish yàgg na tojal nen Ouzin Keita. Paate nga nen la doon yor tojal ko Ouzin. Mais bi tey bugg a neexal waxtaan naan lii tojal laak bëgg ko yóbbu ci ay affaire yooyu. Comprendre quoi.
Ci affaire mystique.
Non, xam nga moom toog di laaj, mais analyse yooyu noonu moom wax dëgg Yàlla du liggéeyam quoi, wax dëgg Yàlla. Loolu nekkul liggéeyam.
Na nga gisee
kaaw xam nga léeg-léeg nit day dugg ci liggéey boo xam ne du liggéeyam quoi.
Na nga gisee Abdou Nguer mi tey am na daajaan nañ dolliwaat nañ ko beneen 6 mois bu mu war a toogaat di xaar.
Non, xam nga tey lu lan laa la mën a wax ci Abdou Nguer. Abdou Nguer, Abdou Nguer léegi Abdou Nguer kan la joteel kan?
Li ñu koy toppee.
Abdou Nguer kan la joteel, est-ce que xam nga ko?
Topp bi daal moom mooy offense au chef.
Non, waaw, mais xam nga
wax tuuma yi laa la bëgg wax li ñu koy toppee. Pour le moment. Li ñu teg ci ndoddam. Juge du troisième cabinet li mu teg ci ndoddam moom laa la bëgg a wax. Offense au chef de l'État, c'est-à-dire maanaam dañu kàddu jël yëkkati ay kàddu yu ñaaw teg ko ci chef de l'État. Ak li nga xamante ni moom mooy kàddu yi nga xam, voilà, mi ngi nii, diffusion de fausses nouvelles la ñu koy toppee. Apologie de crime, maanaam woote loo xamante ni mën naa indi jiyee ci dëkk. Ak li nga xamante ni moom mooy offense au chef de l'État. Maanaam jàllar bi suñu njiitum réew.
Voilà, Abdou Nguer, ñun ñii ñëpp ay xarit lañ. Donte bokk ñu jëmukaay. Xam nga duma ko yéene musiba.
Ah, dëgg la.
Mais il faut bu ñuy waxtaan tamit ñu wax kan la joteel kan. Xam nga ñun ñoo d'accord ci toog waxtaan waxtaan ak yoon jox ko suñu kàddu. Léegi yoon bi nga xam ni, est-ce que Abdou Nguer xam na ni boo juddoo cim réew d'accord nga ci yoon bi? Parce que constitution bi buñ koy bind dañ koy waxtaanee ba tënk ko. Moom la fait que bi mu doon dem ci télé yi, est-ce que li mu doon def ak constitution bi ànd na? Ñun ñii jàngul sax dañuy natt lan la ñu constitution may ak lum ñu mayut. Parce que waxi pénc du wax booy wax sa kër. Léegi Abdou Nguer, pour man yoon la amal problème. Li mu amal problème moo tax gisoo boobu ba léegi dañ naan kenn dimbalewu ko, kenn jàppalewu ko. Ki mu amal problème kooku da kooku boo amee moom problème kenn du intervenir. Mooy yoon, loi. Akam ak yelleefam mooy lan? Jox nañ ko ko ni ak yelleef ak yoon ndax benn la. Yoon bu la tegee lim lay teg ba pare dalay bàyyi sa àq ak sa yelleef. Léegi àq ak yelleefu Abdou Nguer ba léegi génnaguñ kaas si. Boobu ba tey ci wàllum yoon la nekk. Li mu doon wax moom moo dajaloo ba nekk jaan fàdd ko. Léegi dossier yi mu doon indi par dossier, ci dossier yooyu lañ koy laaj. Est-ce que loolu ba tey kan la joteel? Ñi naan Sonko ak Diomaye.
Ah, mais nee na du ay waxam.
APR, ah.
Mais vidéo yi ñu ko tegal yëpp nee na yëpp du ay waxam, ay waxu.
Dégg loo xoola jàmbaar, Yàlla bu la Yàlla yóbbu cyber ñu téye la fa.
Ay xam.
Ñun xam nga ñun jël si nga ma fa ba daay ak say caméra, du dëgg. Boo demee xam nga lan lañ lay defal? Li nga mës a wax yëpp dañ koy def kele di la ko tegal.
Par benn benn.
Non, léeg-léeg nga li la fa indi mun nga faa amaat beneen coow.
Waaye parce que moom cyber lañ ko yóbbu démb.
Déggloo ma man kay Man mii kay dem naa fa ba taay, da ngay ñëw ñu tegal la say wax.
Tegal ko vidéo yi. Ay vidéo yu yàgg sax.
Yëpp gisol boo fa demee même vidéo boo gëj a seetaan di nga ko seetaan. Man léeg-léeg damay dem sax seetaanaat sama vidéo ni laay bii vidéo bii kañ la. Dañ la koy tegalaat nga toog di nga toog suba ba ngoon di seetaan li nga doon wax ak li nga doon def. Gis nga Yàlla si boppam. Est-ce que xam nga nit bu nekkee sukuraat Yàlla da koy dawalal cooki fin? Doo gis film buy jeex ñuy wanewaat action yi. Boo demee ci yoon dañ lay wanaat action yi. Bu la Yàlla di rey sax da lay wanaat action yi. Léegi est-ce que action yooyu noonu waa ji bàyyi woon na ci xel? Ba pare fi mu doon jóge ndax amoon na ay conseillers? Kenn yéenewu ko lii. Mais Abdou Nguer Li mu wax lépp, bu ko yoon bàyyi woon nii mu dem ak boppam, ah mais day dagg jéngi yoon bi.
Ah mais ñu bëri nee nañ musul saaga.
Ah.
Ñu bëri, en tout cas ñu bëri ci ñenn ñi nee nañ musul saaga. Abdou Nguer saaga.
Non, musul saaga, mais saaga na. Xam nga fan la saaga? Yow yaa ko teg ne ko ndax bu la nit mus na laa may dara ci li ngay def nii, mu ne waa loolu xewalu maamam la. Même bu ko nit fayoon mu saaga Sonko, booba la dagg, booba la ay la yàq ay waxam. Léegi kon dañoo jàpp ne nit kuy ñëw la di wut fu mu amee dara rek. Parce que xam nga tey dañ naan diw bul yore jikko mbaam quoi, parce que mbaam day naan ba pare ne Yàlla na teen bi sakk. Xanaa am loo am na ñoo xam ne ñu ngi wut xaalis ci outil boo xam ni dañuy yàq di am di dund. Boo yàqee di dund nag, boo yàqee lépp ba pare, li nga yàqoon buñ dañ lay jàpp pour nga defaraat. Léegi nag Abdou Nguer échantillon la bu ñu indi rek pour wan ci ñeneen ñi, pour en cas balaa keneen di ko def. Parce que day toog ci télé di wax procureur bi laa bëgg a jàkkaar loolu. Diw nii nit ñu wax ba pare, président wax ba pare mu ne du dëgg. Toog tamit naan booy yi nii ñu teg. Kan Sonko ak Diomaye ñooy ay booyam. Kon de rëy nay booy. Booy yu ngande la am. Du dëgg. Léegi booy yi mu amoon. Léegi ci booxi booy yooyu lañ ko woowee. Moom mii grand bi. Xam nga grand moom moo war a ëpp gis-gis booy. Léegi comme moom moo ëppoon gis-gis ba ñëw di wax ci loolu lañ ko woo. Xoola, mais yoon doo gis mu musa sàggi saggu Abdou Nguer. Ñun ñii ñun du ñu nangu ku salfaañe axam ak yelleefam. Mais ba tey génnagul ci contexte li mu doon wax moom pour mu leer. Dafa ay.
Da nga bëgg a jàpp wax ji daal moo ko indi fii.
Ah.
Da nga bëgg wax ne wax ji moo ko indi fii quoi moom.
Abdou Nguer fépp fu mu dugg làmmañam a ko fa dugal. Xam nga Alaaji Maalik dafa wax wax bu am solo, nee na tànk bu doxee ba fakka salu, nee na boo ko forootee rek faj borom doxi. Mais nee na làmmañ bu waxee ba fakka salu bala nga ko faj fekk ren dina borom. Ab kii naka sawaay Ousin. Est-ce que xam nga bëri na ñuy dox ci àddina rendi nañ seen bopp bu yàgg. Léeg-léeg nit dina rendi boppam ba pare di rendi ay mbokkam te du ko yëg.
Te du ko yëg.
Du dëgg. Ñun waxuñu pour lii wala lële, mais Abdou Nguer ndax dafa yore parti? Dafa yor parti?
Non non.
Ah.
Non non.
Ba pare tey jii su ma la waxee lan la, loo may wax lan la?
Abdou Nguer ah nee na day wax xalaatam.
Non, dama bëgg nga ne ma activiste la wala chroniqueur la.
Chroniqueur lañ koy woowee de.
Chroniqueur.
Nanguwu ko quoi, nee na moom day wax.
Non.
Sénégalais la buy wax xalaatam.
Pourtant moom rôle activiste la doon def. Te léegi chroniqueur la. Chroniqueur, est-ce que ni nga ma laajee? Ma ne sànq xam nga danga ma laaj ci Zarko. Ma wax la yan contexte, yan teg la ñuy teg pour yooyu di bañ a am. Loolu mooy chronique bi. Boo ma laajoon ma jubal ci xas ko, xasuma ko de. Dama ne la ci contexte yi ñuy teg luy teree nit ki def lu ñaaw. Loolu mooy chroniqueur. Chroniqueur. Mais dem asaar newu ci kaw nit, kooku du chroniqueur de. Ba pare ñi ko jox coupe. Est-ce que xam nga ñooñu dañoo lor Abdou Nguer? Coupe weñ, coupe boobu mu yoroon. Naan ngeen bëgg ak ngeen bañ, man maa ko yore. Xoola, benn xale dafa fekk benn paa muy julli, nga baal ma ci wax bi, mu ruux ko. Paa bi julli ba pare may ko 100 francs. Beneen yoon mu gisaat keneen di julli, mu ruux ko, toog di xaar 100 francs, kooku pare rendi ko. Ki ko jox trophée ray na ko. Parce que voilà, Njaga Mbay bu déglu, est-ce que xam nga Abdou Nguer bu jëndoon kasetu Njaga Mbay du dem kaso? Yaa war a wax yaa ñu saf moom la tax a wax loo xamul. Négal ba wax jot nga wax. Xam nga yooyu noonu daal, wax dëgg Yàlla, bi muy dem daal di waxi, manqué na conseiller. Gis nga man mii toog di wax ak yow. Man mii ngay gis. Am naa sama goro bu xam ni, am sama mag yu jigéen yu xam ni, am ñu xam ni su ma wàccee nii ak li ma wax nii Ousin, bu ma ñibbee dañ ci ñoom dañuy xool li ciy erreur. Ñu ne ma lii erreur la. Bu ko defati, lii ngay war a def, lii nga war a wax. Te lu tax ma nangu ko? Te dama leen di déglu de, damay déglu audio yi. Am na sama mbeer boo xam ne comme sama yaay la. Bu affaire yi tàngee, daf may woo direct ci plateau, ma koy ma jël déglu. Mu ne ma non, yaa ngi dugg fii.
Da nga jàpp ne Abdou Nguer dafa amul loolu.
De amu ko moom. Ba pare ma wax la benn affaire. Est-ce que xam nga nit ku am kilifa kenn du ko yedd ci pénc. Yedd biñ ko yedd ci pénc laa laajte ana ay kilifaam. Ndax tamit déggaloon na leen. Tamit teg ci.
Parce que yore jikkoy gunóor, xam nga gunóor buy dem feeg mbëkkul miir du wëlbati. Jaaduwul quoi, yow jànguloo. Xam nga tey man mii bokkuma ci ñuy yor réew mi. Mun naa nekk conseil, mun naa nekk député, mais dem ba yow di affronter Bassirou Diomaye Faye mel ni ku yor parti. Déedéet. Senghor deewul bàyyi la ak partem. Ablaye Wade neewul la remplacer ma. Idrissa Seck neewul na la kaay jël réew mi yi, kaay jël parti réew mi. Mais si ban parti nga enregistré bay attaqué? Fu mu toll nii, maag Pape Ousmane dañuy ñëw di waxtaan bi, mais dañoo am droit waxtaan ci réew mi ci lu rafet. Kan moo ñu koy aaye?
D'accord.
Waxal rek.
Ousmane.
Ah waaw.
Waaw, sama gis-gis mooy li ma koy jàngatee mooy àdduna moom bu yoon jeexul waaxusil di jeex. Te dund gu sotteegul lu ne xaj na ci. Peut-être lii dafa doon destin am. Il fallait mu jaar ci jafe-jafe yi, mu àgg ci benn niveau bi ci moom. Mais gëm naa ni kaso bi dafa gën a yokk niveau am, man loolu laa gis. Parce que autant même si les gens ne parlaient pas de lui, booy xool léegi amul jour boo dul toog ci télé wala nga jol journal, boo déggul gars yi wax Abdou Nguer. Kon nag benn côté peut-être négatif na ci côté am, ndax mënatul dem ci plateau yi di wax, mais amul revue de presse boo dul déglu doo dégg ñu wax Abdou Nguer. Amul journal booy. Waaw, mais parce que ça lui a donné un nom. Ça lui a donné un nom. Xam nga lan, am na ñoo xamante ni bëgguñu sax di dégg ñuy wax turam. Sénégal fii am na ñu fi nekk bëgguñu dégg ñu wax Abdou Nguer. Bu ñu waxee le mot Abdou Nguer sax, seen xol yi di am rongement. Parce.